Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Touba Lo, man Baye Mbacke Madina Lo sa mag, maa ngi lay siyaare ci àjjuma ji di 21 janvier, di ñaan sama message bi nga jàllaleel moo ko ci mbooleem ëttu daara yi Serigne Touba yi ak ëttu l'islam yépp, ndax day loo xamante ni bëggoon naa ku ko dégg nga bàyyi ci xel ndax nu man cee jariñu. Baye Touba, suñ société bi dafa am luy circuler ci biir te duñ ko ba xel, te li muy lor moo ëpp lu muy jariñ. Mooy dafa am yenn màndarga yu ne ci sunu biir te duñ ko ba xel, woyofal ko, dañ ko woyofal, muy gelu. Gelu dafa am te doon yaakaar ne gone rek ay gelu, gone day gelu, mag day gelu. Beneen ba ca topp siisu, siisu. Beneen ba ca topp mooy jafte. Siisu, gelu ak jafte, te ci nit la ne. Même dana nekk ci bàyyi ma, xar dana juddu, ndey ja dee, xar mi des fi, mbote mi toppi ko. Mais ci nit a tax may wax. Ma ñëw ci benn bi gën a danger nga xam ne sunu biir di yàq lu bari, muy siisu. Da ngay gis siisu, ñu bari dañuy siisu, ñu bare bari. Cheikh Ibra Fall ak siisoom xam ngeen ko. 28 la oto bi taxaw, nangootuta dem, dañ koo gàddu yóbbu. Beneen ba ca des, biñ ko tegee ba war koo rob, mënta yëg, kenn mënu ko yëkkati, mu diis gën. Ñu ne dafa siisu de, ñu ne lu waralati lii, ñu ne kon pax mi na gën a xóot. Kon xam nga ne siisu dafa am. Da nga am néew boo xamante ni buñ ko tegee ci saret wala oto du dem, day diis gan, fokk sët bi wala kenn wala ku mu gënoon bëgg dikk laal ko mu dem. Buñ toppoon di leen wax lan mooy siisu, lu mat a ba xel. Dafa am démb sama benn xarit bu jigéen boo xam faatu na te dafa siisu. Baayam la doon wattu lu mat 3 weer ba baay bi faatu, moom moo ko doggali, nekkoon xarit ak baay. Ñu jël baay bi teg ci oto di dem, mu bëgg a dugg dem, ñu ne ko doo dem, te ci même dëkk bi la. Ñu ne ko doo dem, toogal, jigéen nga. Mu ne leen bàyyi leen ma ma ñëw, bu ngeen koy sang duma teew, waaye ma ànd ci jullee ga, bu ngeen koy rob ma toog ne. Ñu ne ko mukk, ndax ñun dañoo am yaakaar ci ne jigéen wërta dem ci armeel bu amee col gum war a mën a sol. Ndax bu dee Dakar gi Yoof tey jii ci ajjuma ji soo fa demee, xabru yu bari seen doom yu jigéen yi ñoo fa nekk di fomp ak a defar. Te jigéen dem defar xabru baayam moo ma gënal mu dem ca tànn béer ga, moo ma gënal mu dem ca xewe bàqeegee. Soo demee day gis kook day dem ci xabru yaayam, toog ñaanal yaayam ba xolam sedd, jóg dem ñaanal baayam, ñaanal doomam. Ndax ñi tëdd ci armeel loolu dong lañ leen ameel. Te ñun société bi loolu dañ ko boolewul. Jigéen bu amee ñeme naa dem, bëgg naa dem, àndandoona moom dong dem na, te gisaguñ dara lum ci luñ lu wàññi. Kii bi ñu robee baayam ba dikk, bañ départ la daanu cardiaque, daanu daanu, ñu yóbbu réanimation ba daa mujj faatu. Te xam ngeen ne loolu siisu dañ koo xeeb, moo tax na ngeen di moytu siisu. Nit ki boo yoree sa soxna mu ne dafa bëgg dem ci armeel seeti baayam, ñaanal ko wala yaayam wala bàyyi leen ko mu dem. Bi ci des muy gelu. Gelu da nga gis xale bu fer rek, ñu daal di jël seppi, daal di cëppeeli ci maam ja, mu gelu. Bu mën na faa jóge xiiboon wala mu yàqu wala sëy bu tas. Bu ñuy dem lañu laaj mag mag lan mooy tax xale bi du gelu, da ngay dem ci mag laaj ko mu wax la ko. Waaye ñun sunu tas te wàccum jabar dañuy gaawantu bu bagage di wéy, te war ngaa bale ruum bi, takkal ko ci cëwri, wala nga jël yére baay bi laaj ko ko ba mu xam ko, ndax bu gisee nga baxañ ab mbubam dem day yaakaar ne danga koy xonjam. Gelu lu mat ba xel la, mi ngi faat, mi ngi gaañ. Nga gis doomu aadama yoo xam ne ñi ngi ci daara, mais li leen naqari mooy daara ji ne duñ gis seen baay, seen baay du ñëw ci daara ji, seen yaay du ñëw ci daara ji seet leen. Man mii ci laa bokk. Sama doom lu góor ñaar, kenn ki mi ngi ci daara Sëñ Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëñ Abdou Xaadir, xamul nu yaayam mel. Benn yoon la fa yaayam masa dem, benn yoon 2021, bisu xasida bi àllarba la, alxamis màggul Sëñ Abdou Xaadir, ajjuma ja la fa dem, la fa gëj ba nëgë ni. Te bam daataan dem yaakaar naa xas wu ne dégg na ko.
Ca la door a colong colongi dem fa. Booba la fa gëj. Mu metti doom ji trop. Dafa mel ni fii jur doom dañoo jur nii rek, mais bëgguñu doom. Te bu deewee nag ngay yuuxoo ko tàllal yi di wéqoo ko lal mbalaan di laaj njaal, ndax rakkam fer na di lekk matelas mu di ko seetaan ba mu xëy dee, ñu jël robi. Dafa am jigéen ñoo xam mu mérito wuñ sax jur. Kon gelu ak siisu mu des jafte. Jafte jigéen a koy def, jafte jigéen a koy def. Da nga gis ñu bari bu ñu sëyee, bu ñuy wann lor rek di jafte, ñu naan dafa tàyyeel ak jabari ordonnance la ak goro yaak njëkke yaak wujji peccor gay commencé di ko gaaruwaale. Xamuñu li ci jël ëmb. Ëmb bu njëkk jigéen rek ko xam, te ko ca jaar waroo reetaan sa moroomu jigéen, te góor ñi war nañu ko xam. Dikk fekk muy nelaw, waaw waaw ni kii ma takk day nelaw, fekk ne day jafte, dafa wann lor. 3 weer yu njëkk yi, 4 weer yu njëkk yi, ñu naan du jafte dara, dafa réew. Jafte dafa am de. Am na kuy jafte dugub du lekk, am na ko xam du lekk ceebu jën, am na kuy jafte koo xam du rosi, du lekk lu du domodaa wala mbaxal, am na kuy jafte koo xam néeg bi cuuraay duutu fi tàkkati, parfum duutu ko xeeñ, am na kuy jafte nit, jafte sa goro, am na kuy jafte jëkkëram, booboo gën a metti, am na kuy jafte maanaam borom bitig bi wala jànq bi wala. Man gis naa koo xamante ni seggetum kafe la doon lekk. Gis koo xam bu ëmbee kew rek, kew rek, kew rek, kew. Gis koo xam bu ëmbee di mëq suuf. Gis koo xam bu ëmbee loo ko tegal ci domadaa mu ne ko tëf. Nañ leen bàyyi xel yooyu. Bàyyi Touba Lo nga jottalil mu ko jaam ñi, ñu xalaat ñett yi ma leen wax. Benn bi man dama laal ñaar yi sax, muy jafte. Waaw, jafte moom yor naa ñett yoo xamante ni jafte moom bu ma xamuloon luy jafte moom mooy loolu, ba Yàlla génnee na ma ci seeni loxo. Waaye bu ñu jaftee moom, booy wax sax ñu lay daggal saaga. Buñ ëmbee, duñ la mën a siggi xool, cuuraay du leen xeeñ. Am na ñoo xam nag danañ ëmb ba am doom dara. Bi ci gën a danger daal mooy gelu ak siisu. Gelu moom day rey sa doom, siisu moom fekki ko bu ki mu gën a bëgg nekku fi, dana jafe mu dem. Waaw, loolu daal laa ne la woon naa la ko wax, ñu jottali ko, ñu tasaare ko, nit ñi bàyyi ci xel. Ñi nga xamante ni seeni doom a ngi ci daara Alxuraan yi jàng, ku ci yor ku mel ni man, nga xam ne ndey ji jur képp la ca def, mais bëggut a gisi doomam, la ma cay wax de mooy bu màggee ba am njariñ war nga caa maandu. Des na ko reeteet nag, parce que li ñu nekk dafa ëpp. Ndax bu fekkente ne nekkul ci daara ju baax, mën nga ko bàyyi ak sëriñu daara mu dóor ko ba mu xëy dee. Bari na ci doom yoo xam sëriñu daara ba da leen a jéppi ndax amuñu njariñ, duñ gis seen yaay, duñ gis seen baay. Bu ko defee sëriñu daara mooy jàpp dóor ba mu dee, ñu jël suuli. Sama doom ca la bokk, ki ma tuddee Cheikh Souhaïbou, ma nga ca daara Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Abdou Khadir. Soo fa yeggoon tey nag ko kañ nga gëj a gis mu la sama dund benn yoon laa ko gis, te 2006 la, 2005 la judd, 2005 la judd, nekkatul gone. Boo ko ne 2009 ba nga jógi, ba nga demee daara ak 2009 ba nga ñaata yoon nga gis sa ndey, benn yoon la lay wax. Te dañ koo ñaq-ñaqal ba xamul nu muy def, mu door a colong colonge dem fa. Yal nañu Yàlla musal ci borom xol yu dëgër yi ci barke Cheikh Souhaïbou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nañ moytu gelu, nañ moytu siisu, nañ moytu jafte.